Yéen ñi seetaan Yaatal TV, maa ngi leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaan ngeen abonné, partagé, bës cloche notification bi, ndax vidéo bu ñëw ngeen mën kaa seetaan.
Bàyyi waxante yu ñaaw yi. Sénégal ñun ñëpp, loo waay di def nit wala nga di ko wax, na nga ko seet bu baax. Na ñun ñu bàyyi wax ju ñaaw, wax ju ñaaw, di wax lu ñaaw nit, di ko tuumaal, di ko xas, te li nga koy waxal yëpp dara amu ci. Loolu Sénégal léegi loolu dafay baax, bokk na ci baax gi, te lu bon la. Waxal nit lu bon, wax nit lu bon, yaakaar ni am nga ndam, amoo benn ndam, benn ndam amoo ko. Nanu bàyyi waxante yu ñaaw yi, dem bay tudd ay waajuru jàmbur, te foofu buñ fa sori de. Waajur wóorul, ndaxte mag da ngay nekk ci mbedd mi, gone yi di football, dóor la bal, nga ne eh, man duma seen morooma, xam ngeen ma. Billaay, bu ngeen ko xamoon du ngeen ko dóor bal. Xam na ci loo xamante ni bu la ko waxoon sa nopp tëx. Moo tax gone day yem place gone. Boo dee wax, yemal ci ki ngay wax, waaye yegg ba ci bàyyi jàmbur te mu xam leneen lu raw loolu te waxu ko, yooyu wóorut. Nit day am xel, nit day am xel. Te bu nu yegg foofu, nanu juboo, nanu doon benn, nanu waxtaan luy yóbbu réew mi ci kanam. Loolu moo ëpp solo loo mën a gis.
Àddina moom, suturaalante dafa baax ci àddina. Nit ku ne, booy débat ak nit, nga débat ak boom, mën nga ne bokk gis gi, bañ a bokk gis-gis, mën nga. Pareen saay li tax ñoom Bécaye seen analyse du ma mën a ànd léeg-léeg, wala du ma bokk ak ñoom gis-gis ci ni ñuy waxee wala fi ñuy waxee. Maanaam pareen saay dañuy gis yëf yi nekk ci pénc bi, duñ ci wax. Mais léeg-léeg pareen saay il faut que nga laal koo xam ni peut-être xam nañ ko wala jege na leen, nga soog leen a dégg, ñu soog a indi façon discours yi soog koo wax. Xam nga li indi wax ji yëpp tey ba tax yëf yi yegg fi mu yegg, dafa am loo xamante ni bi mooy li xew. Xam nga, il faut que ñu nangu ni nit ñi ñëpp ay baay lañ. Wala ku doonut baay teyit, ëllëg di nga doon baay, te wax ji day continuer di des ci penc mi. Ëllëg si biir da ngay doon baay même boo doonutoon baay tey. Rawatina nag ñoo xamante ni bi koo xamante ni kii am na ay doom doon baay, ñu wax ko dara ci pénc bi, pourtant boobu wax ji mënoon naa génn, parce que c'est pas la première fois ay nit yëkkati kàddu yi ñaaw jëmale ko Ousmane Sonko.
Te bàyyi la.
Pourtant mënoon na def discours bi bu yàgg, mais defu ko. Comprendre tey la soog a ñëw pour def discours bi. Du dëkk. Waaye ba tey rek nañu rafetlu, donte dinañ ko war fàttali ne ko bon, dafa am yoo xamante ni bi tey ñoom am nañ taxawaay boo xamante taxawaay bu am solo lañ war a taxaw ci pénc bi. Pareen saa ñu recadrer nit ñi te bañ cee am xàjj ak seen. Bañ a xaar rek ba mu dal ci seen waay ñuy soog a jóg. Parce que am na loo xamante ni bii tey bu ko commencé gis rek nga war a tàmbalee am yenn discours yi.
Di alerter waay.
Comprendre nga? Ama Bécaye mii tey mës na toog di def émission, am mbër wax ne lii indi jàmm ci dëkk bi, daal di ne ñëpp xam nañ ko, mbiru Sonko bi nañ fexe mu jeex, mu ne mbër mi bu ñu dugal ci yooyu. Comprendre? Te loolu moom mii moom moo ko fi def. Donc boobu peut-être que ni ay kiyom dong la moo taxoon mu wax ni bu kenn wax ci loolu. Donc nañu football lale, ñi ngi doon tëgg seeni làmb, làmb yaa ngay dox, donc bu ñu kenn indil benn problème.
Benn problème.
Noonu sax la ko waxee, bu ñu indil benn problème. Donc nañ nekk ci lancé bi nga xam te yooyu yëpp moom mooy watatu di continuer ba tey mbir mi Mujj doon sa problème.
jur lii.
Yaa ngi dégg? Donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li fi ne. Kenn rafetlu wut kuy wax kenn wala ngay yegg ci waajuram di wax wax ju ñaaw. Kenn rafetluwu ko. Rafetlu wuñ ko ci kenn, mais nañ xam ni tamit ñëpp ay waajur lañ. Ñëpp ay baay lañ. Comprendre nga? Donc loo nanguwut ñu wax ko sa waajur, Bul nangu tamit ñu di ko wax waajuru jàmbur.
Bu ko wax waajur. Bien sûr.
Loolu rek la. Waaw, réew mi nag fi mu toll nii, jamono dañoo toll ci jamono joo xamante ne bi Ñu bari wax dëgg fa Yàlla, li mu wax da nga koy gis, da ngay gis ni nit ñi suturaalanteetu, maanaam Xawi sutura la ñuy def.
Xawante sutura bi.
Nit ku nekk dafay fexe rek lu ma xam ci diw lu ñaaw naa ko wax ci penc bi.
Te gars yi moom la ñuy gën a seetaan léegi.
Loolu nag feebar la. Feebar la fi mu toll nii ci penc bi. Loolu nag ñëpp dañu war a wax ngir lu mel noonu jóge fi.
Mais
Parce que camp yëpp la ñëw ah, parce que tamit naa la xamal leen bu ñu ko jël rek, parce que jàngoro boo ko bëggee faj, bu ko jël rek askanale ko benn côté. Yow booy wax rek nga défendre ne ñun kii bëgg koo féetale ñeneen, parce que am na ñoo xamante ni bii tey boo laal laalut wala laaloo seen njiit, réaction du am mukk, maanaam duñ la wax dara. Xam nga patriote yi lu leen nit mën a waxal xam ni maandu nañ.
Waaw, duñ tooñ.
Parce que boo tuddut seen leader wax ko dara, ñoom amuñoo ak yow benn problème.
Duñu wax. Problème, bien sûr.
Waaye fees boo tuddee seen leader, ñoom it jàpp nañ ni lii nga li ko wax jaaduwut te dañoo war a taxaw défendre ko. Donc nag nañu delloo si xel yi.
Mais Alaaji, loolu est-ce que dina neex a defar réew mi léegi? Yooyu lañ bëgg de, bañ naka ba dañ ko tuddee ay kaaw ak su problème amee ñu bëgg koo jël réyal ko pour jubbanti ko, ndax loolu dana yomb tam?
Ah kay, mën na loolu, parce que dafa am yenn problème yoo xamante ne bi moom ay problème mu individuel la ak yu kii, mais comme lu jëm ci côté kii bii nii, politique bi nii, boo seetee depuis quelque temps ci la ay nit dafa am ñoo xamante ne bi dañu amoon benn objectif bu précis. Maanaam waa ji jaaxal na leen ci politique, nañ ko jéem a salteel.
Détruire ko.
Comprendre nga? Loolu mooy li fi indi lii. Li fi indi lii yëpp du waa Pastef ñoo ko fi indi. Xam nga coow li yëpp dañuy wax, waaye ñi ko fi indi mooy ñi tëgg seen complot teg ko ci fi ñu ko jaarale pour jéem a wax ne nit kii kat nit la koo xamante ni kii baaxut, ginnaaw biñ ko munta taqal ci wàllu alal.
Penc mi, waay. Baaxul.
Ñu topp ko xool mënuñu ko taqal, ñu ne léegi nag nañ ko taqal li gën a salte. Foofu la yëf yëpp démarré. Ci wàllu politique boobu la yëf yi yëpp démarré. Comprendre nga? Mais loolu amu fi woon. Kon ñi déclenché mbir mi nañu bàyyi li ñuy def rek. Bu ñu ko bàyyee beneen camp bi amuñu problème. Dañuy beneen camp bi ñoom lu ñu def mooy dañuy fayu.
Riposte mooy.
Kii fayu bu amut ku attaqué, fayu du am.
Amee nag.
Nañ dem ci terrain politique rek.
Mais Sénégal léegi daa mel ni nag kuy.